Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Fay naa leen bu baax.
Tey jii nag nga bëggoon andi leeral ci li nga xam ne nag moom mooy cas bi nga xam ne moom moo am fële nga xam ne nag moom mooy Parcelles Unité 18.
Waaw, léegi man cas bi li ma ciy leeral mooy sama benn xarit moom moo woo téléphone ni ma dafa nekk unité 18 ci kër Ndiaye madame Diouf. Ñu ne Ndiaye madame Diouf dafa génne yaayam. Bi ma woowee téléphone ni ma foo nekk doo ñëw ndax nee na Ndiaye dafa génne yaayam. Léegi loolu loo ci xam, loolu doy na waar de te ñaaw na. Ma ne ko man li ma ciy wax mooy Ndiaye madame Diouf dama àndook moom rek, te bi ma àndeek moom sax mën naa ne xamante bi yàggul yàgg yooyu. Benn jour ñuy waxtaan affaire àddina, ñuy waxtaan ba mu yàgg mu ne ma man de am naa kaa sax daba boo am naa kaa boo xamante ni ma ne mu ne ma dafa xaw a doy waar. Ma ne ko ci lan? Mu daal di ma ne man de sama borom kër, sama papa bi mu génnee àddina, sama borom kër, samay doomi baay dañoo naroon ñu miraas, ñoom ñu farewoo kër gi. Sama borom kër ni ma man téema dama bëgg jënd kër gi bàyyi sa yaay ak ay doomam ci biir kër gi ndax bëgguma ñu génn kër gi. Loolu daal duma lu ma gënal. Daal ni dafa bëgg mu wax ko magam moom borom kër gi, wax ko magam. Bi mu ko waxee magam, magam ni ko te ngaa bañ a jënd kër gi ndax affaire famille la. Mu ne ko waaye man ma jënd kër gi jàppale sama goro moo tax mu bëgg ko jënd, ndax bëgguma ñu génne ko ak ay njabootam, dama bëgg jënd kër gi bàyyi ko ci kër gi. Mu ne ko te loolu nga gis? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon jëndal. Mu jënd kër gi, wut ay këyitam yu leer naññ, wàññi xaalis ba jox leen. Nee na moom mooy wax ak man de ma dem Ndiaye madame Diouf booba lii xaajagu la am bi ma ko xamee rek. Mu nee na jëkkër ji daal di jënd kër gi, moom monsieur Diouf mu jënd kër gi. Bi mu jëndee kër gi mu bàyyi fa yaayam ak ay rakku Njaaya ñu ne ci biir kër gi, mu leen di dundal añ di leen jox reer, mësu leen a wax dara, bàyyi leen ci kër gi, fayeekuwu leen luyaas, defu leen dara, jàppale meer bi muy goroom, mu koy jàppale te Yàlla tax. Ñu nekk ci kër gi. Nee na ba temps yee passé mu tëdd ci kaw lalam, benn xaritam woo ko ni ko yow xanaa gisoo moom Njaaya, xanaa gisoo li ñu dugal ci kii bi ci réseaux sociaux yi? Mu ne ko luñ ci dugal? Mu ne ko xaaral ma envoyé la ko. Mu ne ko réseaux sociaux man mii lan laa def? Mu ne ko xaaral ma envoyé la ko. Mu envoyé ko ko. Moom bi mu ko gisee nee na frère am yi di wax naan ñoom bi ñuy xale ki da leen a forcé jënd seen kër jëkkër jeeg yooyu. Nee na mu tiit daal ni jëkkër ji xoolal lii. Jëkkër ji ni waa xanaa ñoom su fekkee dañoo am sax lu leen naqari nañ ma woo ni ma ñun suñu kër gi nga jënd nangam ak nangam, mais dem ci réseaux sociaux yi te waxuñu ma dara, ah naa leen déglu. Nee na ñu toog di leen déglu ba benn jour ñu ñëw wax leen nañ dem tribunal parce que dañoo war a jënd kër gi, expliquer daal. Après ci la ñu dem tribunal nag. Bi ñu demee tribunal nag moom fekk na am na avocat wam, génn ay jëkkër ji, génn kayitam yu leer naññ li mu ko jënde, xaalis bi mu wàññi jox leen ak yépp, mu génn ay kayitam.
Kan jëkk mu ne xaalis bi ñaata ci ñaata la toll?
Somme bi nag man waxuma ko. Mu génne nee na ay kayitam yu légal wan leen xaalis bi yépp ak seede yeeg yépp wan leen. Yoon na kayit la xam. Te ñoom nag man duma nit ku naa fekk, dangeen maa fekk maa ngi njàpp tusubaar laa julli ba pare, duma wax lu ma wóorut. Li ma njaayee nettali bi ma koy nettali problème amul dara amul, ci la ma ko wax nettali ma loolu. Bi problème amee la ma nettali lii. Jullit laa, waxtu rawu ma, te bu ma deewee sama ndeyjoor bi maa ci tëdd, kenn du ci tëdd, te kenn du ma layal. Te man jomb naa wax loo xamante ne nii wóoruma. Su ma njaay waxul woon lii it du ma wax naka su dul noonu, ndax sama yoon nekku ci, bokkuma ak ñoom dara. Njaay xamante rek lañu ne lañu def, bokkuma ak moom tamit dara. Damay seede li ma wax te Yàlla rek tax.
Lim ma wax rek laay wax, duma ko yokk, duma ko wàññi. Jàng naa alxuraan, xam naa lu diine santaane. Waxtu duma raw, damay julli, kon duma wax naka su dul noonu. Damaa yor samay njaboot, kon duma wax naka su dul noonu. Bi ngeen fii ñëw dama woo sama borom kër laaj ko ba mu ne ma waxal, mooy wax. Su ma waxul woon waxalit damay li ci kilifteef laay dox. Doxuma ci dara ñàkk fayda. Xam Njaaye mayuma xaalis, sëquma ak moom lu may mayee xaalis. Koor daal dina jot, bépp mag bu mu àndal dina la jox suukaru koor. Ma yaakaar ne nag kuy jox ñoo xamul suukaru koor doo toroxal sa ndey. Man loolu laa gis. Léegi nag nee na bi ñu demee tribunal mu génne ay kayitam yu leer, ñu continuer ci projet bi. Man nag booba laa ci gëj a xam dara. Léegi mu ne ma benn magam moom Njaaye, mu ne ma benn magam bu ñëw ca kër ga jóge Gàmbi, nee na yaayam carrément lii du dëgg du yoon, njël gi nañ ko dagg. Nee na mu ànd ak yaayam ñu xëy nduggi. Mu ni doomam yow na nga daan tegee añ bi dee ko tegee añ bi. Doomam teg añ bi fekk mi ngi dem foire. Doom teg añ bi ni ko yaay ñoom de añuñu, dañoo togg seen añ. Mu ni ko demaatal nga defaat ko, boo xëyee toggaatal nga taajaat. Doom ji toggaat taajaat ni ko yaay ñoom dañoo ber seen añ, nduggi nañu ba ber seen añ, añuñu. Mu ne ko kon baax na, yéen dem leen ngeen lekk seen lekk. Ci la njël gi xaajaloo, nee na ñee di lekk seen lekk, ñoom ñuy lekk seen lekk. Man Njaaye ni ma ko xamee, saa yu ma fa ñëwee ñaari yoon laa fa mës a ñëw, te su ma ñëwee su ma duggee damay nuyu yaayam, jàmm santeeg moom, laaj ko Njaay mi ngi ci kaw, ma yéeg nuyu Njaay, jàmm laa fa xam. Musuma fa ñëw fekk yaayam beneen kanam changé wala dara, wala Njaay nettali ma ne ma maak sama yaay lii wala laa problème. Man de Yàlla rek laay waxal, li ma xam rek laay wax, musuma ko faa gis. Xaajaloo njël boobu daal nettali na ma ko ni ma léegi dañuy bés sama yaay, sama sœur bi fexe na ba ñoom ñi ngi togg seen togg, may togg sama togg, te def naa sama devoir deux fois, daal ne sama doom demal nga teg ngeen lekk. Loolu la def. Léegi nag xale yooyu nag ñoo tukki, xëñ na am moyen.
Xale yan mooy rakk Njaay?
Rakkam yu góor yi bi ñu tukkee nag nee na ñoom ñoo am moyen. Léegi nag ni kër gi ñoom duñ ko jaay, jaay biñ koy jaay ànduñu woon ak lu jaay ñu ko ci lu leen neex daal, te boobu ay magam jëmm lañu.
Mën nañ xam ban année la jaay?
Xaw ma nag ban at la, wax dëgg Yàlla xaw ma ko, te nee na boobu ay magum jëmm lañu, duñu xale.
Mais ci information.
Moom yërëm leen nag moo waraloon mu def lii, moom goro bi, moom monsieur Diouf, yërëm Njaaye ak yërëm yaayu Njaaye bañ kër gi mu ñàkk ko moo taxoon mu def lii. Te nee na def ni woon ba illaa yow mi diini du leen génn kër gi. Xanaa ñoom ñooy toog ba xam ne mënatuñ faa nekk wala ñu am beneen kër di dem, mais tant que mi ngi dund du leen mas ni génn leen kër gi. Te buñ ko yóbbul woon yoon it yaakaar naa ni la mu waxoon ca lay nekk, du leen génn kër gi. Yoon nag moo ñëw def liggéeyam. Yoon nag bu defee liggéeyam kenn mënu ci dara. Mais nee na moom ba illaa yow mi diini ci li ma nettali du yàgg ba mu ni leen génn leen kër gi. Yoon nag ñëw def liggéeyam. Journaliste nag liggéeyam dëgg la, lu ne ñu ngi leen koy taqal, du ñu wax naka su dul noonu, li ñuy nettali xamuñu ci dara ak nangam ak nangam. Mais dama leen di ñaan ngeen fexe ba seen liggéey bi di ci yóbbu lu leen di dundali seeni njaboot. Lépp loo xamante ne nettali na leen ko comme nii ngeen def, lu problème bu mësa bu am na ngeen laajte la ciy dëgg, ndax ca koñ ba dégg naa ña ngay wax Njaay dafa génne yaayam, dafa génne yaayam, mais am nañu ci am yu leer yoo xamante ni ñoom xam nañu situation bi demee. C'est que nag dëkk bi moo nekk dëkk boo xamante ni boo waxee bul xam fa wax ja jiw, ndax wax nee nañ bal la. Maam Cheikh Ahmed Tidiane dafa wax ni bala ngay wax na nga wëndeel sa làmmiñ juróom-ñaari yoon nga soog a génne sa wax, ndax wax bal la te bu xasee ba génn jeex na. Njaay bi may nettali lii xalaatul woon ni bis bii dina ñëw, mu nettali ma woon lii, loolu yàgg na, xanaa léegi war na ma 2 ans bi ma ko nette, xaw ma un an. Moo tax wax nekk loo xam ne bal la. Su ma waxoon safaan ba tamit bu tey jii nii su ma déggee cooli su ma leen wooyee boo leen ñëwee fii dama naan leen carrément Njaay moo nekkul ci dëgg, ndax lim ma nettali lii la ma nettali ak lii lii nag la ma nettali. Man damay wax te Yàlla tax, ndax jamono bi jeex na, dara desatu fi, te ku ne di nga layoo, di nga tëdd ci sa ndeyjoor bii, te bis boo fa tëddee malaaka Yàlla fay fekk di la laaj. Yaa boo waxee lu dul dëgg yaa xam, te nee nañ bépp bàkkaar dinañ ko jéggale suuf fen. Man nag magum jëmm laa, duma wax naka su dul noonu. Lim ma nettali loolu laa nettali, lu ma ci xamul xamuma ko. Njaaye nag jëkkëram ne woon na ko ba illaa yomi dini sa yaay duma ko mës a génne kër gi.
Bis bu xanaa moom mu takk bagaasam génn, mais duma ko mës a génne kër gi, te sama dund ak moom du arrêté ba xanaa mu arrêté ko. Te li mu waxoon yépp man gis naa ko, ndax nee na ma carrément sama doom togg na ñaari yoon indi lekkuñu. Ci laa ko ne nag boo toggatee yemale ko ci kaw nga bàyyi. Man loolu la ma nettali, te li ma nettali loolu laa mën a wax. Maa ngi leen di jéggalu nag ci kàddu yi ak dérangement bi. Waaw.
Loolu nag nekkoon kàddu kenn koo xam ne moom ci li nga xam ne mooy témoignage la bokk. Parce que moom nee na ki nga xam ne nag moom mooy ndey mbila ji, moom nag moo ko expliqué li ni mel. Looloo tax nag moom mu jël li nga xam ne moom mooy kàddu pour gën a expliquer ñi nga xam ne nag ñoom ñooy sénégalais, ndax ki nga xam ne moom mooy Ndiaye, moom nag mu ngi fee nga xam ne nag mooy këram. Tey ji amul opportunité pour génn wax, ndax instant bii ne gis nañ ñi nga xam ne nag ñoom ñooy dëkkandoo yi, ñoom ñëpp ñu ngi nekkoon fi nga xam ne nag mooy suufu kër gi. Xëy na looloo tax moom mënu woon génn pour joxe éclaircissement. Ki nga xam ne nag moom mooy xaritam tey moom mu génn joxe li nga xam ne moom mooy éclaircissement ci li nga xam ne nag moom mooy mbir mi. Mais comme ni ñu koy defee saa su nekk, nee naa la dugalal nañ la li nga xam ne nag moom mooy première version yi, kii tamit nekk beneen leneen loo xam ne moom mooy deuxième version bi nga xam ne nag beneen partie bi ñoom ñoo ko joxe. Ci loolu nag maanaam mbir mi ba tey dafa nekk ci loxoy yoon, moo tax ñun mënuñu cee àddu, mënuñu cee wax, mais dañuy bàyyi li nga xam ne nag mooy yoon moom mu def li nga xam ne nag mooy liggéeyam. Ci loolu moom mi nga xam ne nag moom mooy xaritu ki nga xam ne mooy Ndiaye, moom dégg ngeen li nga xam ne moom wax na ko, nee na ki nga xam ne mooy Ndiaye moom génnewul ki nga xam ne nag mooy waajuram ak ay rakam, mais ki nga xam ne nag mooy yoon, parce que rakkay ñi nga xam ne ki nga xam ne moom mooy Ndiaye, ñoom nag ñoom ñoo dem fi nga xam ne nag mooy justice pour récupérer li nga xam ne moom mooy seen kër, alors que kër gi jaay nañ ko. Ci loolu nag li nga xam ne mooy justice moom mu ñëw génnee ki nga xam ne nag mooy seen waajur bu jigéen ci kër gi, ndax kër gi ci ay këyit yu leer la ki nga xam ne nag mooy jëkkëru Ndiaye di Moussa Diouf teg ci li nga xam ne nag mooy justice. Mbokk ak xarit, loolu nag moo nekkoon information yi nga xam ne nag andi naa leen ko tey fi nga xam ne nag.